Ndeysaan, mi ngi noonu, Fils de Ndakaaru ak Caatu Rabu gi ñoo ñëw. Loolu moo nekk cinquième combat de la soirée. Ay Rio la jëm de, ci waa Rio. Fils de Ndakaaru, ndeysaan, nee naa la dafa jaas moo ko indi, yëmbal la jógee. Ndeysaan, Amadia Production, nee naa la mooy le borom la 31, ndeysaan, mais fee ca Louga, ndeysaan, après Tabaski la, diggante Caatu Ngombel la ak Guy gi de. Loolu nee naa la fee lay am, ca Louga lay am, ndeysaan. Amadia Production la moo ñu fa woo, waaye jëlama Caatu Rabu gi, Caatu Rabu gi, mais dafa jaas, dafa jaas. Tey yaa indi ki nga xam ne mooy Fils de Ndakaaru.
Waaw, Fils de Ndakaaru, waaw, moom laa indi, waaw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Waaw, maa ngi koy ñaanal te da koy am, incha Allah. Waaw, incha Allah. Mais ñëw leen, incha Allah, mooy loolu.
Yow damaa war a ñëw parce que man tay dàq naa Amadia.
Waaw.
Léegi yow yaay sama mbër.
Instant Ama Dia matu rek ko dese.
Léegi yaay sama mbër.
Waaw, ñëwal si man, bàyyi leen Ama Dia.
Yow yaa xew léegi.
Instant maa xew, noonu la demee. Waaw, billahi, nañu ñëpp ñaan, ñu ngi defaat retour, incha Allah. Waaw, mooy loolu. Yow amal jàmm rek, après nga seet si ma.
Waaw, yow damay ñëw, damay ñëw, incha Allah. Ndeysaan, mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée. Caatu Rëbb gi moo ñëwoon ginnaaw, waaye ki nga xam ne mooy Fils de Ndakaaru moom lañ jàkkaar loolu. Fils de Ndakaaru ak Caatu Rëbb gi, ñoom ñaar ñu ngi nekk noonu ci biir géew bi. Cinquième combat de la soirée. Nee naa la tey Abi Production moo ñu fi woo. Ñaari xale yaa ngi noonu, Caatu Rëbb gi ak Fils de Ndakaaru. Na ngay leetoo leetoo bu bar. Attention, jàppante nañu ay baaraam. Caatu Rabu gi ak Fils de Ndakaaru, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Caatu Rabu gi, Fils de Ndakaaru, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Cinquième combat de la soirée. Caatu Rabu gi moom lañ jàkkaar lool, Fils de Ndakaaru moo ñëwoon ginnaaw noonu. Cinquième combat de la soirée. Ndeysaan, Abi Production moo ñu fi woo. Ndeysaan, Caatu Rabu gi ak Fils de Ndakaaru.
Ñaari caat la de.
Ah.
Ma ne ñaari caat la de.
Ñaari.
Ñaari caat la, ñaari caat.
Ñaari caat wala Fils de Ndakaaru la.
Fils de Ndakaaru, waaw,
Fils ak Caatu Rabu gi. Fils de Ndakaaru. Ndeysaan, Prince Kanté, maa ngi lay bëggee. Waa Prince ñëwagul. Fils de Ndakaaru. Caatu Rabu gi ak Fils de Ndakaaru. Fils de Ndakaaru moo ñëwoon ginnaaw, yëmbal la jóge. Waa cinquième combat bi. Dafa jaasa ko indi. Ndeysaan, le phénomène temps yi nag moom moo xew léegi.
Moo xew, moo xew.
Amadia, Amadia daa xewi. Amadia xewi na. Nee naa ko temps yi dàq naa Amadia, léegi yaay sama mbër. Caatu Rabu gi, Fils de Ndakaaru, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Cinquième combat de la soirée. Waaye est-ce que xam naa rab la rek, rab bi la jël rek. Ama bëri na lu leen neex la ñuy tudd. Jàppante waan nañu, bàyyante. Arbitre bi mi ngi wax Caatu Rabu gi, nee na ko taxawal ba bëree. Attention, Fils de Ndakaaru jëm na fàqet waaye demul. Fils de Ndakaaru, Caatu Rabu gi, ñoom ñaar. Cinquième combat de la soirée, ndeysaan. Waaye di wax mbokku internet di abonné leen, partagé live bi mu gën a yéeg. Nee naa la ñu leen koy jox en direct fii ci sunu Xalaat TV, waaye tamit ci La Puissance TV.
Cinquième combat.
Cinquième combat bi moo nekk noonu. Attention, Fils de Ndakaaru mu ngi koy jéem a fàqet waaye demul. Arbitre baa ngi wax ak arbitre kii nga xam ne mooy Fils de Ndakaaru. Fils de Ndakaaru, Caatu Rabu gi, ñoom ñaar. Attention, cinquième combat de la soirée. Attention, jëm na ko plaqué waaye baaxul. Caatu Rabu gi, Fils de Ndakaaru. Fils de Ndakaaru, Caatu Rabu gi, ñoom ñaar. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, ne leen taxaw leen ngeen bëree. Caatu Ndakaaru, Fils de Ndakaaru ndeysaan. Attention, ñaari xale yi ba léegi ñu ngi bëree. Fils de Ndakaaru faxat. Arbitre may ñu loolu. Arbitre may ñu loolu. Arbitre bi woowaa na leen ki digg géew bi. Baru joxe avertissement. Fils de Ndakaaru day jël benn avertissement. Ah mais arbitre ndeysaan. Arbitre jox na Fils de Ndakaaru benn avertissement. Fils de Ndakaaru moo ñu wan ginnaaw noonu, am na benn avertissement. Waaye ki nga xam ne ah.
Lamb xale warul yàgg.
Waaw, lamb xale warul yàgg. Fils de Ndakaaru ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Rebu gi. Caatu Rebu gi ak Fils de Ndakaaru. Cinquième combat de la soirée ba léegi. Attention, Fils de Ndakaaru nag boobu ba léegi day jéem a fàqat, waaye fàqat bi ñorul. Attention, Fils de Ndakaaru, Caatu Rebu gi ñoom ñaar. Fils de Ndakaaru, Caatu Rebu gi ñoom ñaar. Ndeysaan Serina Sow maa ngi lay bëggee ndeysaan, nee na Amadia numéro 1, waaye Amadia numéro 1 ndeysaan sànq la fi jógee ndeysaan di waajal journée bu am solo fee ca Louga moom Amadia. Awa c'est la mi-temps, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps.
C'est la mi-temps.
Bëri nañ 5 minutes, bëri nañ 5 minutes. Teel teel. Caatu Rebu gi daa dem ardo. Xam naa sa loxo yi laalante wuñu wala waa des fois dañuy dem ardo. Xam naa du ma la déet. Ndeysaan Fils de Mbaye Gueye ñu ngi koy masawu li ko dal moom Fils de Mbaye Gueye daa def soog korog ndeysaan dimanche safula samedi. Fils de Mbaye Gueye bi mu jógee ci combat Pape Sarr bi daa def soog ci moto bi ndeysaan.
Mbaye Gueye man numéro 1 wala numéro 2?
Numéro 2. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye.
Bu mag.
Fils de Mbaye Gueye.
Waaw, ci boppam.
Waaw, doomu Mbaye Gueye, doomu Fils de Mbaye Gueye.
Doomu Mbaye Gueye Junior.
Waaw.
Waaw.
Moo def soog depuis samedi. Mais ñu ngi koy ñaanal ndeysaan, yal na Yàlla yëkkati ko jàmm ak salaam mu ñëwaat, ndax am na combat ci 14 juin bi la war a bëree moom Fils de Lirou. Mais ñu ngi koy ñaanal balaa boobu yal na Yàlla yëkkati ko jàmm. Même Talfa tamit dégg naa dafa def soog, waaye tamit ñu ngi koy ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm.
Deuxième mi-temps. Fils de Ndakaaru.
Fils de Ndakaaru ak ki nga xam ne mooy Caatu Rabu gi. Fils de Ndakaaru nag am na benn avertissement.
Caatu Rabu gi moo ñu woon ginnaaw.
Caatu Rabu gi moo ñu wan ginnaaw noonu, moo ngemb lu noir li.
Combat de la soirée.
Kon nag ndeysaan.
Nee naa la tey la tey lundi 11 mai 2026, bu kenn tox lu bu kenn jëfandikoo lu ñuy tere nag.
Waaw, yaa ngi waay waa tey mooy journée ki nga xam ne mooy Bob Marley.
Jëfandikoo lu ñuy tere.
Jamaïcain yi.
Tey le 11 mai. Fête Bob Marley.
Waaw, Rastafari mooy attention, daan na ko. Eh, Fils de Ndakaaru daan na ko. Fils de Ndakaaru daan na ko. Daan na ko jël bu rëy. Caatu Rabu gi daa joomi, nee na lu xew. Caatu Rabu gi nee na lu xew. Caatu Rabu gi nee na lu xew. Caatu Rabu gi nee na lu xew. Xoolal ma combat baa ngi noonu. Mais Fils de Ndakaaru mi ndaanaan la. Fils de Ndakaaru ndaanaan la. Ndaanaan la, daan na ko jël bu rëy. Jël bu amul benn werante. Nee naa la dafu jaas moo ko indi. Ndeysaan rakk ci Amadia moo ko indi ndeysaan. Eh, xale bi bëri na bëri bi, daan na daan bi.
Ndeysaan, mais Fils de Ndakaaru mi ndaanaan la. Bëri na bëri bi, daan na daan bi. Ndeysaan, Fils de Ndakaaru bëri na bëri bi, daan na daan bi. Combat baa ngi noonu ndeysaan, mais xale bi ndaanaan la. Ndeysaan, Dofu Jaas moo ko indi.
Fils de Ndakaaru, Fils de Ndakaaru, loo nga wax?
Fils de Ndakaaru, man maa ngi sant waa Yëmbal bu baax. Waaw, di sant sama yaay. Sama mère dafa sonn si man, dama ko bëgg a jàppale. Waaw.
Fils de Ndakaaru, ku la indi?
Fils de Ndakaaru, ay ñoom Dofu Jaas ñoo ma indi, ay ñoom Xaadim. Waaw, ay mafia essence Yëmbal bi ñëpp. Waaw, booy mbere Fass boo yëpp maa leen di sant ndax dañoo jàpp si lamb ji.
Waaw, lu waral Fils de Ndakaaru?
Fils de Ndakaaru, man sama benn tooma laa tuddee sama boobu la, sama benn lonko. Waaw, ndax jàmbaar la quoi. Waaw, noonu la demee.
Ñaata combat?
Mooy sama premier combat, première victoire.
Mais def nga yëpp.
Sama waa ji nag maa ngi koy sant quoi, Jaas. Kii nii lépp lu ma am lu ne moom la. Waaw, dafa Jaas. Moo may yee matinal sax fajar. Waaw, di ma yan lu metti. Waaw, xamoon naa nii rek la mënoon.
Ñëw na fi, ñëw na seen leader ba ñaanal la ndam.
Waaw, noonu la demee nag.
Mais benn instant damaa gis nga bal xale bi déclenché ko mot, xanaa gisoo Ada Fass ni mu bëreeg Eumeu Sène?
Déggoo li ma la wax, booy yi sama bëre nii mënuñu maa téye. Barke Alaaji Fall, gis nga fi ma egg, ma fexe ba waaw, mooy loolu noonu.
Booy mën nga bëree.
Booy après ngay xam sax booy nan jël sama avance. Waaw, ay ñoom Sida Medina.
Cité Médina.
Ay Sida ñoom Medina.
Booy, Cité Médina lu mu leen amee?
Sida Medina.
Ay, Cité bu Médina moo xew.
Ndakaaru maa ngi si kawam. Waaw, ne ko Sida Medina maa ngi si kawam, ne ko na jël sama avance ñu bëre. Waaw.
Jeex na.
Ay booy balbalu fii yëpp. Booy yooyu yëpp mooy loolu noonu. Noonu la demee nag.
Laa ilaaha illallaah.